Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Kon bokki jullit yi, bokki taalibe yi, dañ ko baaxoo def ci seen mobile TV muy alazhar touba.com, jataay bi ñu ci baaxoo def tudde ko Fi Ma Jaar, ci lañu bëgg a dellusiwaat ak koo xam ne nag moom mooy ki bokk ci ñi taxawal loolu, mooy site bi, mooy Sëriñ Lamine Touré, di ko xam ne ku ne xam ne ay yëngoom ci waaru lislaam, ci waaru yoonu murit, waaye rawatina site bi nga xam ne bokk ci ñi ko taxawal di ko saytu. Moom nag kon baax na ñu bokk ak moom jataay tey jii, ndax lu toll ni site bi ak li ciy jariñu ci ay doomu aadama ni mu bare, ku taxawal loolu mu réussir noonu, kon baax na ñu wax nag fi nga jaar ba mën a am xalaatu mu taxawal li mel noonu. Kon sëñ Lamine, ñi ngi lay nuyu di la dalal, di tàmbalee yow waxtaan wi ginnaaw boo nuyoo ci nga leeral say wayjur ak fi nga ganee àdduna, bu ko defee ñu doog a jàll ci yeneen laaj yi nga xam ne moom la ñu baaxoo laaj.
Jërëjëf Sëriñ Khalil, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar, di nuyu mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew. Di la wax ne man maa ngi tudd Lamine Touré. Sama wayjur ngi tudd Serigne Dame Touré. Serigne Dame Touré moom mooy ki nga xam ne nii moo taalif Saadul Muslim, yóbbalub jullit. Serigne Dame Touré moomu, ku ñuy wax sëñ Mbay Touré mooy wayjuram. Mu nekkoon jàngalekatu alxuraan bu mag bu nekkoon Makka Touré ca Njàmbur. Moom mooy jàngal alxuraan. Jàngal na alxuraan Sëriñ Sam Mbay ak Alaaji Jili Mbay ak njabootu maam Cheikh Mbay gépp, ak góor ñi ak jigéen ñi. Moo leen yore woon leen jàngal alxuraan. Ñu gën koo xam ci jàngalekatu alxuraan bu mag. Kooku mooy wayjur, sama wayjur. Sama wayjur wu jigéen, comme niñ ko xamee, moo di Soxna Gay Touré. Soxna Gay Touré mook Sëriñ Saaliwu Touré ak Soxna Mati Jaxate ñu jur Sëriñ Moustapha Saleh ak Soxna Marema Ndiaye. Ñoom ñett ñëpp ñoo bokk benn ndey. Man nag ma juddoo Njaareem ci atum 1962.
1962.
1962. Waaye nag li tax ma juddoo Njaareem itam, soxna si daawutoon liggéeyee Njaareem. Doon liggéeyee Ndakaaru. Waaye dafa amoon positif ba nga xam ne nii su tollee ci mucc, day jógee Ndakaaru ñëw Njaareem mucc fa, nga xam ne doomam yëpp Njaareem la leen amee. Loolu tam positif bu am solo la, ndax da nga gis ci jamono ji sax am ñuy def contraire bi. Am ñoo xam ne dañuy nekk Sénégal, bu ñu bëggee mucc dañuy dem fu mel ne Amérique.
Waaw, ngir bëgg seen doom am kayit ak yu mel noonu.
Ngir bëgg seen doom am kayit ak yooyu. Wala France di fa muccee. Mag ñi tam amoon nañ contraire bi ñoom it. Nekkoon Dakar ca Dakar gu njëkk ga. Waaye tam bu ñu bëggee mucc ñëw Njaareem ngir jege Sëñ Touba. Loolu lañ ci jublu woon. Ngir nekk fa Sëñ Touba nekkoon mucce fa. Loolu mooy waral man Njaareem laa gënee àdduna ci 1962. Samay ñaari way jur itam mooy ni ma la ko waxee, mooy ñaar ñooñu.
Mel na ni it bi ngeen doonee xale, laataa ngeen di dem daara, nekkoon ngeen ci kër sëñ Saaliwu. Di ay gone ak sëñ ñeneen ñoo fa nekkaloon.
Waaw.
Loolu itam loo ci fàttaliku ci sëñ beeg yooyu ni ngeen daan ñëwee ci moom, waaw.
Waaw, xam nga bi mu comme soxna si moom da daan mucc si Njaareem rek. Waaye Ndakaaru la nekkoon. Su muccee ba noppi day delluwaat Ndakaaru. Waaye ginnaaw bu ñu feree nag, soxna si dañuy daal di indiwaat, dañoo indiwaat Njaareem.
Defee ñuy doon baagante diggante Njaareem ak Touba. Jamono boobu nag soxna Fat Jaxate bi nga xam ne nii mooy jur, mooy way juru Sëriñ Saalix Mbàkke, moom laa nekkoon këram. Waaw, moom itam mu daan ñu yar yar bu am solo. Mooy yar boo xam ne nii ci biir yar bi dañuy jàngal. Dañuy jàngal yu baree bari yoo xam ne man bari na xasiida yoo xam ne nii ba ma koy mokkal booba xaajaguma dal, booba gone gu tuuti laa, booba dalaguma jàng. Nga xam ne moom moo ñu ko daan sax yore muuraake, képp ku tari mu jox la ci. Waaw.
Booba Njaareem la woon.
Boobu Njaareem la woon. Lu ci mel ne allahu min kulli karimin akramu. Boobu bi ma koy mokkal boobu gone gu tuuti laa. Yooyu malaayika yi Sëñ Tuubaa naan amma lasina yaxmiluuna al xarsa fa xadduhum xaaun waqiital batsa fadat wa yaa ilu wadat fa yaa il wa sat fa yaa il wa atma il wa kam ka il wa sam ka il wa sma il wa sanja yaa il. Te mujj ga mu ne xaafisu alaysa yamutu abada xataa yara wasal jinaani maqaada. Boobu ba ma koy mokkal booba dalaguma jàng. Ak yenn xasiida yu ndaw yu bari yu mel noona dañu ko daan sa lu mel ne ay yenn bayit ci kunkaati man ak yu baree bari nga xam ne mokkal nañ ko te dalaguñ jàng. Waaw, loolu tam jàpp naa ne yar bu ama am solo la boo xam ne nii soxna Fat Jaxate daanañu yare noona. Diggante boobu nag dañ daan baagante. Léeg-léeg ñu dem Touba, nekk ak ci sëñ Saaliw. Waaw, foofu ci ak soxna Mati. Man ak Serigne Cheikh moom soxna Waalo. Waaw, foofu jamono yooyu moom daan nañ sonal sëñ bi lool, di ko lëjaloon ndax sëñ bi dafa bëgg gone. Dañu daan fonk lool. Bu ko defee ñuy cëpp cëpp ci kawam, léeg-léeg sax ñu fanaan ci moom. Dañ ko daan wax naa ko maam duñ jàng, duñ xaraf, duñ bay.
Ah, yéen moom loolu.
Muy reetaan naan ñaar yi de moom awma ci sikk, benn bi laay nattam
Benn lay nattam.
Waaw.
Waaw.
Diggante boobu daal. Waaw, ci nekk gone daal. Ci diggante boobu, diggante Njaareem ci soxna Fat Jaxate ak diggante Touba ci soxna Mati Jaxate. Diggante boobu lañ daan jaabante ba keroog nag toll ci war a dal jàng.
ngeen Léegi nag bi nga tolloo ci mat a jàng alxuraan nag, fan la fuñ la yóbbu, maanaam foo jànge alxuraan ak yu mel noonu daal?
Waaw, bi ma nekkee kër soxna Fat Jaxate ci Njaareem, bi ma matee dal jàng, dañ maa yóbbu ci sëñ Mor Mbay Cissé. Sëñ Mor Mbay Cissé moo ma dalal. Moom moo ma njëkk sa bismillahi rahmaani rahim. Moo ko bindal sama ko. Ni ma ko saa mooy baa siin mimara alif laam laam ha saxiir.
Saxiir.
Waaw, alif laam raa xaa lonk miim lif gu aj nunara, alif laam raa xaa lonk yaa mimara. Noonu la ma ko saye. Di ma ko sa ma koy répété ba man ko. Mu jël ma nag boole ma ak sëñ Malick Dieng. Waaye moom sëñ Mor daawu ma jàngal, waaye moo ma dalal sama loolu nag daan may jox sëñ Malick Dieng. Sëñ Malick Dieng nag tàmbali di ma jàngal. Waaw, waaye nag Njaareem itam du caagi nag foofu rek laa jànge alxuraan, ndax dañ faa nekk ab diir. Comme ci loxol sëñ Saaliw lañ nekkoon. Sëñ Saaliw jëluñu fa, yóbbuwaat ñu Mbaakol. Laata mu ñu yóbbu Mbaakol itam, am na benn escale bu ñu def kër sëñ As Jaxate. Maanaam moom itam njàng mu am solo la. Ndax moom ca laa njëkk a jàng ay vocabulaire arabe, ndax saa yuñ taree ba noppi dañuy jax ñetti vocabulaire. Dañ naan akala, saama, aftara. Waaw, ñu mokkal ko. Bu ëllëgee mu jox ñu taajjala, gaawtu na, tahayya, fogaru na, adda, daw na. Ñu koy répété noonu: akala lekk na, saama woor na, aftara dog na. Bu ëllëgee mu jox ñu taajjala, gaawtu na, tahayya, fogaru na, adda, daw na. Bu ëllëgee mu joxaat ñu yeneen ñett. Nga xam ne ci biir njàng mi da ngay am vocabulaire arabe yu bëree bari bari.
Lu am solo.
Waaw, léegi nag bu ñu fa jógee itam, ñu demaat Mbakol. Mbakol itam ci kër Mañaaw Silla. Moom itam def nañ fa 2 at. Man ak sëñ Bachiru mu sëñ Saaliw lañ fa yóbbu woon. Ak ku ñuy wax Alhaaji Ñang, di mag ci man. Ak ku ñuy wax sëñ Moustapha Mbacke moom sëñ Sall ambassadeur. Ñun ñett la sëñ Saaliw yóbbu woon Mbakol, ñu doon fa jànge. Waaw, bañ fa jàngee itam 2 at, ñu màggal si. Xañ na njàng ma fexe naa daal ba defi pexe ba sëñ bi toxal ñu. Dem naa ba lay daal ba ne ko njàng mi baaxul, ndax ci man la sosoo. Mu ne ah, kon de njàng mi de ko baaxul, dañ leen a war a yóbbuwaat Njaareem. Ma ne ko waaw, defe naa moo gën.
Nga wax loolu.
Bu ko defee ca la defe naa décision bi juddoo. Njaar ñu yóbbuwaat Njaareem. Njaareem nag fa laa mujj toog ba jàngee fa alquran.
Ba ci sëñ Malick Dieng moomu. Waaw, sëñ Malick Dieng moomu daan jàngal. Ginnaaw bi mu jox ma ku ñuy wax Baye Daam Jaane, mu di ma mokkalil. Diggante boobu daal ci laa jàng ba 81 nekk ci laa doog a bind kaamil bu njëkk. Ñu doog maa yeewee foofa, ma doog faa jóge.
Léegi daara ji nu nga fa nekkee woon, maanaam ndax booba daara ji neex na wala ak ñi nga fa nekkaloon ci doomi kilifa yeeg?
Waaw, daara ja bari na doomi kilifa yu ma fa nekkal, ndax sëñ Mourtada moom sëñ Saaliwu ñoo fa bokkoon nekk. Sëñ Mourtada mu sëñ Chouaïbou ñoo fa bokkoon nekk. Sëñ Modou Mbacke mu sëñ Fàllu ñoo fa bokkoon nekk. Am na sëriñ Cheikhouna Mbacke mu sëñ Fàllu nekkoon na fa. Dégg nga, am na daal xaj na am na ñu ma ci fàtte, waaye ñi moom fàttaliku naa leen. Sëriñ Abdou Samad mu sëñ Fàllu boobu tam ñoom ñëpp ña nga fa woon. Mu doon daara ju xumb ju kii sax.
Booba sëñ Mor itam booba fekk na mu tàmbalee tëju wala booba daa nga ko gis lu bari nii?
Waaw, daanaa ko gis ndax Xam nga ci njëlbeen gi, ci mujj gi li sëñ Mor tàmbalee tëju.
sëñ Malick ñoom ñaar.
Waaye ci njëlbeen gi sëñ Mor dafa ubbeeku woon. Waaw, nekkoon ku baax, ku tabe lool. Ndax moom nit ñi liñ ko daan jox ci alal day dikkaat di ñu ko joxaat. Ni mu koy joxaat mooy dañuy liggéeyloo. Dañuy bindloo ay wa in yaakaar yu ñu raxe Fatiha ak wala tamu dana wala lum ñu jox rek ci li xeet yi muy joxe. Ñu di ko bindal. Mu di ñu fayaat. Nga xam ne léeg-léeg sax day faya faya fay ba du yor dara mu lay bindal bon.
Bon, waaw, loolu moom ñun ñi jaar nañ fa, xam nañ ci.
Mi ngoog.
Daanaka paas yi Tuubaa sax ci ba foofu lu mel noonu rek.
Mi ngoog.
Laaxar ceeb.
Voilà, bu la bindalee bon.
Solo la woon boobu.
Léeg-léeg itam suñ ma ku amoon kii la nag, ndax léeg-léeg nga gis kuy jéem a imiter signature am. Dafa def ba àgg mu daan ne jàmbaar nga lool de, waaye bii du sama signature. Ndax da lay bindal bon. Mu nekk ku tabe, ku yaatu tam.
Waaw.
Te sëñ Mor nekk jikko ju yëpp rafet, waaye am na ci yu ràññi ko woon yoo xam ne moom du ayibal kenn. Du ayibal kenn. Boo dikkee, wax nañ sax am na koo xam ne daa dikk di tux. Bi mu ko gisee rek tàmbalee fay cigarette, mu ne ko déedéet, man ngaa tux, man mi damaa amul jot gi rek ne kon may tux. Nga xam ne toujours li nga nekk da koy jéem a baaxal. Donte loolu kiiwul tax, waaye da bëggul kenn kii. Ba pare am jàmm lool. Ginnaaw bi nag la tàmbali wax benn bis mu déclaré ne sëñ Tuubaa damaa xëy pes. Ne ma da ngay taxawaalu liggéeyatoo. Waaw, daal di tàmbali nag di tëju tëjoom yooyu. Di topp kaamil yi. Nga xam ne foo ko fekk, boo ko fekkul muy topp kaamil rek, yow boo dikkee dootoo ko gis. Ndax xamal ne sees bi mu toog di toppi kaamil, bu fa jógee moom ma nga ca moom dootoo ko gis daal, du def laneen lu dul loolu. Yow saa yoo koy gis rek ci loolu nga koy gis. Boo ko noppee gis doo xam ci lu mu nekk ndax dootoo ko gis. Waaw. Sëñ Malick Dieng mi ñuy joxoon itam moom it di ko ku am kii moom itam jikko yu rafet. Ndax moom itam lépp am alxuraan la woon. Benn da nga koy fekk muy toppi kaamil, wala muy toppi àlluwa, wala muy bindi àlluwa, wala muy téyal gone, wala mu dajale kaang yooyu bàyyi su lay gay ak ñoom ñooñu di waxtaan ci mag ñi. Waaw, moom daal ñu baax la ñoo xam ne nii daaw ñu yàq seen temps ci dara. Waaw, mën nañ leen a roy ci yooyu yu bare bare.
Léegi nag bi nga bindee kaamil ba alxuraan ji àgg, xam nga li ci ëpp da ngay daal dem war a jàngi xam-xam. Ci biir jàng xam-xam gi itam léeg-léeg mu ànd ak tërbiye gi. Léegi itam nga jàng xam-xam ba noppi doo ko tërbiye wu ci. Léegi nag diggante boobu mën nañu xam yow bi ngay jàng xam-xam ak bi ngay tërbiye wu, maanaam ànd noo foo ko defee ak noo ko doon defee boobu.
Dëgg la, boobu bi ma jàngee alxuraan ba noppi, ba bind kaamil bu njëkk ci kër sëñ Malick Dieng, dañ ma sëñ Moustapha Saliou moo ma jëlaat, yóbbu ma këram, ma nekkaat fa di fa jàng xam-xam, waaye itam di fa mu may tarbiye. Waaw, maanaam sëñ jiilim sëñ Abdou Lahad, fa laa daan jóge kër sëñ Moustapha di fa dem di jàngi, ak sëñ Abdou Wahab mu sëñ Abibu, ak Saal Jaxate ma nga xam ne tam moom ci biir kër sëñ Moustapha Salih la nekkoon. Daan naa jàng ca moom. Waaye loolu lépp nag du woon priorité, ndax tarbiye gi daanaka moo gënoon nekk priorité, waaye maanaam ñoom ñaar ñëpp daal laa boole woon. Ba mu noppi di jàngale alxuraan foofu ci kër ga. Mën naa ne li ma jàng ci xam-xam daal, ci bi may tarbiye foofu ci kër sëñ Moustapha, ci dig digal boobu laa ko jàng. Waaw, te mooy njàngu majlis bi. Ci diggante kër sëñ Moustapha, kër sëñ Jiili mu sëñ Abdou Lahad, ak kër sëñ Abibu ci sëñ Abdul Wahab. Moomu daal xam naa ne Diggante boobu Waaw, nekk naa fa diir bu yàgg.
Ñàkk nga fa diir bu yàgg itam.
Sëñ moom nekk naa fa diir bu yàgg di amee naa fa tax lu kii, ndax sëñ Abdou Lahat man na mas na faa ñëw. Jox ma am mbind ne ma bindal ma ko te fas ci loo bëgg. Loolu fa laa ko amee. Te lu am solo la.
Non, fas nga ci lu bari.
Fas naa ci lu bari moom. Nu ma fas naa ci lu bari de.
Waaw, loolu
Ne ma bindal ma ko te fas ma ci fas ci loo bëgg. Am na itam. Waaw. Am na itam doomam jum ma joxoon, yoo xam ne sëñ Moustapha Salih la ko joxoon. Ñu koy wax Seyxul Xadim.
Moom sëñ Abdou Lahat.
Moom sëñ Abdou Lahat. Ne ko sëñ Moustapha ne ma, sëñ Abdou Lahat nee na mokkalam alxuraan mooy sag defaru. Waaw, te moom jàngal naa ko ba mokkal. Gannaaw bi sax la fa jógee. Bi mu wàccee la dem ci Laat Jaxate mu àggaleel ko, waaye man naa ko jàngal ba mu wàcc. Te bi mu wàccee rek la mokkal. Ndax li mu daan weesu lépp da ko daan mokkal. Te it gannaaw bi la ma benn waay di tooñ naa ma, yow kat mokkaliwu fa ndax da ngaa waroon toog ba mu bind. Ma ne ko waaye sëñ Abdou Lahat néewutoon ak mokkalam alxuraan ci yow, ak mokkalam rek la waxoon.
Mokkalam alxuraan, waaw, léegi yow maa ngi dëgg.
Waaw, dana woon ak mokkalam mooy sag defar, waaye néewut ak mokkalam ci yow. Donc nga xam ne kan moom day mel ne su ma ko jàngalutoon sax.
Waaw, ginnaaw mokkal na rek donc.
Waaw, ginnaaw mokkal na doonte keneen na ko jàngal. Loolu yëpp amee naa ko foofa ci kër sëñ Moustapha.
Tubaarkalla.
Loolu lu am solo la.
Waaw, am solo lool. Léegi nag bi nga fi jógee, mel na ni tukki nga fi, dem nga fi ay réew yu bari.
Waaw.
Ngir liggéey. Mën nañu xam réew yi nga jot a dem. Day mel ni fi nga mujjee nekk mooy Amérique. Mën nañu xam sa parcours ci diggante foofu nga nekkee di liggéey ak mel noonu daal.
Jërëjëf sëñ Khalil. Bala may ñëw ci tontu boobu sax, damay ñëw ci sëñ Moustapha Salih nga xam ne ni moom laa nekkoon këram moom itam. Comme sëñ Mor Mbaye Cissé mi ma doon jàngal alxuraan ak sëñ Malick Dieng, wax naa ay jikko yu ràññee ko ci ñoom. Fi ma nekkoon ci kër sëñ Moustapha Salih, moom it dinaa ci wax ay jikko yu ràññee ko yoo xam ne nii bokk na ci jikko yu am solo yoo xam ne nii nemmiku naa ko ci moom. Ba ci jëkk mooy ak dëggu. Waaw, dëggu gu maanaam dëggu la. Boo xam ne sax nekkul jikko yoo xam ne nii maanaam loolu ñëpp a ko xam ci moom, yaakaar naa ne.
Dëgg la, waaw.
ak dëggu Ak bëgg sëñ Tuubaa bu kawe, ak mokkal alxuraan ak xasida.
Yooyu de moom ñëpp mën nañ ko seere.
Waaw. Waaw, ñoom ñëpp mën nañ ko seere. Yooyu nag yi ma ci waxaat ci diggante bi mooy dëggu gi moom daanaka moom gis nañ ko, daanaka du jar xóot. Waaye bëgg gi sëñ Tuubaa itam, moom it daanaka nit ñi bëgg loolu lañ ko bëggee sax. Waaw, bëgg gi bëgg sëñ Tuubaa rek te amu ci sago.
Waaw, dëgg la.
Waaye buñ demee ci alxuraan ji, léeg-léeg man bës naa ko ba taay mu tari kaamil bi ci guddi gi. Te léeg-léeg day àgg fenn taxaw tari fa xasiida yu bari yoo xam ne ni day boo ko doon seet day mel ne ab jukkib juróomi isib ci xasiida. Mu doog a continuer waat. Loolu mokkal gu yéeme yéeme la. Teewe naa ci tam ci loo xam ne nii man sax maa ko doon waqafal kaamil boobu. Kaamil bu mu doon bindal sëñ Abdou Lahad. Kaamil bi, xam nga kaamil liñ ci xam da ngay bind aw xët ba mu àgg, nga xaar ba mu wow nga lemmar ci ko bindaat ko. Kaamil bi yàkkamti gu mu ko yàkkamti woon, ndax ci weer la ko bind. Def ko ci lépp, maas ko ci, joxe ko. Boobu kaamil day bind aw xët ba mu jeex, mu calcul baat ba mujj ca xët wa. Nga xam ne bu ko bindoon, bu ko lemar ci woon, baat boobee mu war a yem lay calculer, jël këyit bu bees. Nga xam ne fa day fekk xët wee tooy mu teg ko, bind xët wee ba mu jeex, mu daal di wëlbati wu njëkk wa nag, daal di koy bind. Te bu paree yow doo mën a xam xëcc na fenn ngir tollooleeg dara. Waaw, loolu tam lu yéeme la yoo xam ne nii man gis naa ko fa.
Waaw, loolu
Moo tax ma naan ñett yi muy bëgg, muy dëggu, ak bëgg sëñ Tuuba gu kawe, ak mokkal alxuraan ak xasiida. Maanaam moom nemmiku naa ko ci jik ci moom loolu. Waaw, nga xam ne kaamil boobu maa ko doon waqafal. Maa ngi fàttaliku sax bi may xam boo jàng arab da ngay bëgg ay maxaarij ak yooyu. Ma àggee ci adudan gi ci taaha.
Waaw.
Ma naan adudan di ko jéem a kii, mu naa ma te ngaa waxee ni nga mën a waxee rek di ma
Bi nga mokkale moo la doon testé ci.
Moo ma doon testé, waaw, ndax dama dikk mu ne ma taril, may tari, mu ne ma ne ko, mu ne ma tàmbali kama axrajaka. Xam nga tari daara yi rek nga xam ne kama axrajaka rabbuka min baytika bil haqqi wa inna fariqan minhum la mu ne ma taxawal, taxawal. Mu ne ma loolu kenn du ni taree, ndax loolu li nga wax kenn xamu ko.
Da nga naan kama axrajaka rabbuka min baytika bil xaq wa inna fariqan min al muminina la kaarihun yujaadilunaka fi lxaqi baadama tabayyana ka annama yusaquuna ila al mawti wa hum yanzurun. Noonu la ñuy taree. Daa ne kon ndegam yow nii nga mën a taree, da ngay tàmbaliwaat Baqara nii ne nga tareewaat ko nii, ndax maanaam xam nga te man su ma noonu su ma koy taree damay gàgg. Waaw, ndax ni ma tàmmee tare bu gaaw.
Waaw, boo tàmmee lu gaaw moom gaaw rek.
Waaw, boo tàmmee gaaw, boo yeexalee da ngay gàgg. Nga xam ne noonu laa mujjaat mu may tariwaat loo noonu, waaw.
Léegi ñu ngi woon ci sa fi ngay liggéey nga wax liggéey réew yi nga dem.
Fi may waaw, bi ma fa jógee nag ci kër sëñ Moustapha googu, damaa tàmbali al xayaatul amaliya masalan, dugg ci wàllu liggéey. Fi ma njëkk a dem it, xam nga boo jàngee ba noppi moom daanaka yi ci ëpp moom da ngay jéem a tukki rek. Laata may tukki nag nekkoon naa di jaay ci marché Sandaga, yoroon naa fa boutique. Waaye boutique ba dama ko maye woon. Dama jekki-jekki ku ma gis rek mu kii, xaw ma nu ñuy commercer daal, ku ma gis mu loru ma tib ma jox ko.
Tabe gi rek di daal di.
Ba mujj mu bitik ba perte, ma daal di koy tëj, daal di nekk di wut passeport, daal di dem tukki. Njëkk naa sax tukki dem Arabie Saoudite, am fa 2 at. Waaye booba tukki ba pour liggéey la woon. Waaye bi ma demee te liggéey bi jàppandiwut, ndax foofa neexut a liggéeyee. Waaye la ma fa am daal ci loo xam ne mën naa kii mooy aj naa fa ñaari yoon. Ndax ñaari aj fekk na ma aj, te aj moom ndegam benn yoon la lay war ci sa dund. Boo xasee aj rek kon bénéficié woon naa ci ñaari aj yooyu ma fa aj. Waaye tukki ba amutoon solo nag. Waaw, ndax bi ma dikkaatee nag ci laa demaat Amérique nag. Amérique nag fa laa yàgg moom def naa fa 10 at. Doog a ñibbisi moom.
Yaa ngi nekkoon defe naa Detroit.
Waaw. Maa ngi nekk na bi ma njëkkee dem New York laa nekkoon. Def fa ay am at. Doon jéem a dem fi ñuy wax Memphis, Tennessee. Moom ay semaine laa fa def, ndax damaa gis ni dëkk ba ay casino moo fa am.
Waaw, internet moom ay fowukaay ak musiciens yeeg yooyu.
Casino ay fowukaay ak ñuy carte ak yooyu. Ma ne ah, fii moom mënuma fee liggéey, daal delluwaat New York, daal di dem fi ñuy wax Michigan, Detroit. Detroit moom laa yàgg naa fa 4 at. Après ma jógee fa daal dem Houston, Texas. Après moom fa 2 at daal di dem Los Angeles, Californie. Daanaka fa laa mujj nekk moom. Waaw, Detroit googu daal laa gën a yàgg moom, fa laa gën a.
Defe naa ci ñi sos daayira bi sax ci nga bokk.
Waaw, ci ña sos daayira ba ci laa bokk, ndax dama bokk ci ña fa jëkk.
Ci ñi ngànkoon
Waaye su ma nee ña fa jëkk, maa ngi ci jublu ña fa jëkk ci ay taalibe.
Waaw waaw.
Ndax am na ñu fa jëkk sax, waaye day fii sa papa yooyu lañ nga xam ne ñoom ay daayira yooyu ñoru leen. Doo xam sax ne ay sénégalais lañ daanaka, ña nga ci yeneen. Waaye ñun bi ñu agsee nag dañoo formé daayira comme ni ñu Sëñ Tuubaa yar, ni ñu yare rek, bennoo, bëggante, dimbalante, jàppalante, sos daayira di jàng kaamil. Ba fi ñu toll booy seet ñaari kaamil danañ ko fa jàng. Yow dem nga fa, defe naa ne xam nga fa yu bari.
Dem naa fa ay yoon waay.
Waaw.
Daayira bu am solo la moom ci daayira yi gën a dox ci diaspora bi ci la bokk ci fànn yëpp.
Waaw. Voilà. Te kër Sëñ Tuubaa gu mag sax jënd nañ ko fa.
Waaw, daaw bi ma fa demee église bu rëy lañ jënd boo xam ne daanaka toll na ni kër gi, ñu jënd ko def ko kër Sëñ Tuubaa.
Kër Sëñ Tuubaa mi ngoog, waaw.
Waaw, loolu itam wax dëgg Yàlla ndam lu rëy la ci lislaam. Yooyu yëpp ay kii la yoo xam ne waaw, nga xam ne kon daal yow foofu def nga fa 10 at.
Waaw, def naa 10 at.
Waaw, def nga fa sa taxawaay it wax Yàlla ñu bari seeral nañ la ko ci, surtout ci daayira Matlabul Fawzayni boobu fa nekkoon ak yu mel noonu bi tabax hôpital bi nii, yooyu yëpp wax nañ ne ci gën a actif ci nga bokkoon.
Waaw, 10 at. Waaw. Waaw, xam nga boobu Matlabul Fawzayni dañuy def état bu nekk dañ fay am ku leen fa représenté ngir di collecté addiye yi fay nekk ngir jëm ci hôpital bi. Man nag maa leen nekkoon loon Michigan, maa nekkoon Detroit. Waaye Yàlla dogaloon na bu ñu masaa dajale man maa daan ëppale moom. At mu nekk maa daan ëppale.
Waaw, lu am solo la.
Waaw, bu ñu dajee New York man maa daan, ndax waaye nag loolu Pastef ni ma ko daan dajalee itam dama ci daan def Pastef, ndax dama daan jaral sax bàyyi liggéey dem di kii. Xañ na ñenn ñi sax, waaw daana.
De mel na ni ñi fay daan jàng oto sax ñu bari yaa leen ko daan jàngal ci sa laay bi rek sa am na ci sax ay xaar ay woy yoo ci defoon defe naa ci code de la route beeg yu mel noonu.
Waaw. Waaw, xam nga damaa dem, xam nga da ngay gis ñoo xam dañuy ñëw waaye duñ dégg anglais, te boo déggul anglais test bi ci anglais lañ koy bind. Léegi boo ko xamut doo mën a admis test bi.
Léegi nag bi ma jëlee livre bi daal di koy lire ba xam li ci nekk. Ndax ñoom ni ñuy defee mooy li ñuy wax multiple choice. Nga xam ne dañuy def benn question, daal di def ñetti réponse yoo xam ne ni A B C la, waaye benn moo ci jub. Daal di wax ne la question numéro 1, daal di ne réponse A B C, nga tànn nag benn, nga tànn A wala tànn B wala tànn C. Noonu la ba 40 questions yi mat. Léegi nag xam nga loolu boo jàngul doo ko ma, boo déggul langue bi ñu ko bind mënoo koo xam. Man nag bi ma ko jàngee ba pare dama koo woy ci ay bayit. Dama nekk 2 7 6 teg ci 8 16 21 jafewul. 17 18 36 28 A ba.
A ba.
Waaw, saa yoo gisee yooyu rek xamal ne A bi moo baax, crochel A bi xam ne A ba. Daa di ne tegal ma 1 teg ca 4 40 yomb na kat. 18 34 36 jëm ca 9 B ba.
B ba.
Waaw, yooyu yëpp soo ko gisee xamal ne B la. Daa di ñëw ci C, daal di ne seefar yu dul yii xamal yow cem si bul safañal saa wax ji bul gaawtu it xoolal ba gis seeba.
Ba gis seeba.
Waaw.
Loolu yaakaar naa ñu seetaan tey bëgg passé foofu kot sax dana leen daal dimbalaat.
Bu bokkul ci A bokkul ci B rek nga xam ne ci C la bokk. Bu ko defee ku ñëw rek ma jox ko ko. Mu daal di dem daal di ñu jox ko test yi, mu daal di gaaw daal di kii daal di admis, ñu xool daal di gis ne yëpp trouvé nañ, ñu may ko. Fekk moom xamu ci dara waaye li ma wax rek la topp. Waaw. Looloo defal naa ko fa nag ñu bari. Moom xanaa ëpp na ay téeméeri nit sax yoo xam ne am na ñu daan jóge ci yeneen i état sax di ñëw ma leen koy.
Jikko bu am solo.
Waaw.
Jikko di dimbali say moroomi jullit. Lu am solo la. Léegi nag mel na ni site bi nag, surtout Touba Al Azhar.
Al Azhar.
Waaw, fi ma alazhartouba.com ni mu sosoo. Itam buñ ci mën a dikkal.
Waaw.
Demee ni diir bi nga nekk foofu ci ngeen ci tàmbalee liggéey.
Waaw.
Ndax mën nañoo xam maanaam tàmbali ba ak nu mu demee.
Nu mu demee, waaw. Xam nga man wax naa la ne Detroit laa njëkkee. Jaar Texas. Ñëw Los Angeles, Californie. Los Angeles nag fa laa xamante ak sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne moom moo sos site bi. Moo sos site Al Azhar Touba. Ñoo bokkoon benn néeg, bokk benn lal mën naa ne. Muy ko defee ci waxtaan. Ñu doon waxtaan ci ne te moom da ko yàgg a xalaat ne Yàlla andiwuñu fii rek ngir ñuy jàng kese, wala muy andi ñu fi ñuy wut xaalis kese. Dañu fi indi ngir ñu war a jariñante ñun ñëpp. Kon war nañoo def lu ëpp loo xam ne nit ñi dañ ciy jariñ. Taawun alal birri wa taqwa. Waaw. Léegi nag ci la sos site bi nga xam ne moo di Al Azhar Touba. Al Azhar ji tam li tax ñu tuddee ko Al Azhar mooy xam nga sëñ Mourtada moo jur way juram sëñ Maam Mor. Mourtada tuddee école am yi Al Azhar bu mag ba. Moom nag mu tuddee ko Al Azhar bi ba pare dolli ci Touba.
Touba.
Waaw, ku defee nag bi mu door a tàmbali nag mi ngi nekkoon rek écrit. Dañ ci daan bind ay article ci français ak anglais, di ko traduire, di traduire yenn xasiida yi, di ko ci dugal, nit ñi di ko jariñoo. Ñu dem ba ci yàgg ñu def ko audio. Man ma di ci jàngale téere Sëñ Souhaïbou bi ak yeneen yu bari ci yenn xasiida yi nga xam ne manees na ko tekki ñu koy xam. Ñu koy nit ñi tam di ci intéressé wu. Bu koor jotee ñu def ci naafile Sëñ Souhaïbou bi, yëpp audio la woon. Nit ñi intéressé wu ci la. Bi ma ñëwee Sénégal tam ñu tàmbali def ko vidéo. Waaw, bu ko defee man comme nii ñu def di couvrir ay événement ak di def ay émission, di ko ci def. Ba ni ñu ñëwee actuellement nii mu nekk ci nekk Mobile TV. Ñu am ñaari application, Apple ak Android. Xam ne comme neex nga téléchargé ko ci say téléphone di doxantoog moom. Waaw.
Mel na ni site bu yaatu la, bu rawatina ci diaspora bi. Xam naa mel na ni sax li nga dugal ci ay vidéo boo ko xooloon dana war a bari lool fi ne li ci nekk fi ne nii ci ay, ndax mën nañoo xam sax nu mu toll.
Waaw, xam naa ne li ñu dugalagun ci ay vidéo jàpp naa ne li ko manqué 4000 bariwul. Waaw, tuute ko manqué 4000 vidéo.
Yoo xam ne bu ci nekk mën nga ne dana diire waxtu.
Maanaam yenn yi dana diire waxtu. Yenn yi duñu bokk di duration yi duñu bokk. Yenn yi 30 minutes, yenn yi 20 minutes, yenn yi am na yu waxtu, am na sax yu ëpp waxtu. Waaye En globalité boo ko boole woon, boo wutul mën nga ne vidéo yëpp mën nañoo durer 30 minutes. Waaw, ndax da ci am yu mat une heure de temps, am yoo xam ne
Daanaka mën ngaa toog di déglu ren ba déwén. Daanaka boo ko étalé woon.
Boo ko étalé woon, waaw.
Waaw, da nga mën a tàmbali toog di déglu nii vidéo yi ren ba déwén. Mu doog a jeex.
Mu doog a jeex.
Waaw, loolu liggéey bu mag a mag la boo xam ne.
Te it day ni muy doxee tam day gën a gaaw. Waaw, day gën a gaaw.
Nit ñi xam nañ ko lool, bëgg nañ ko lool.
Site la tam boo xam ne ni maanaam li ko xoolagoon mat na 13 millions. Waaw.
13 millions.
13 millions personnes xoolagoon nañ ko. Ñi Waaw.
Solo la. Léegi nag yéen ci kanam, li ci seen kanam, yan semb ngeen ci am ci wàllu googu ak ci yeneen fànn yëpp daal, xam ne mooy sa.
Waaw, ci kanam moom liñ ci am mooy comme site bi, boo gisee slogan bi mooy generating, disseminating and preserving knowledge, useful knowledge. Maanaam mooy ballal lu xam-xam ak sàmm xam-xam ak tasaare xam-xam bu am njariñ. Wàllu googu nag dañ cee fas yéene dem jusqu'au bout, maanaam ànd ceeg àdduna. Xam nga àdduna moom toujours day soppiku. Wax nañ ni sëñ Touba daa waxoon ne bu jamono soppikoo te soppikuwul ci lu naqari seen borom, na ngeen ànd ak moom soppiku, bu ngeen bañee mu jaar ci seen kaw jàll. Ba tax na kon gis nga ni ñu soppikoo ànd ak moom. Ndax écrit la woon, ñëw ci audio, jóge ci audio ñëw ci vidéo, ñëw ci mobile. Léegi nag comme àdduna bi moom day gaaw a changé, dañuy ànd ak moom ci ay changement yooyu. Ci wàllu audiovisuel, fu àdduna bi jëm rek ci wàllu googu, ñu jëmale ko fa ak. Waaye nag ci li sëñ bi waxoon ne bu soppi ko te soppikuwul ci lu naqari seen borom. Toujours dañ koy jëmale rek ci li nga xam ne nii nit ñi dañ ci mën a jariñu ci yoo xam ne nii seen diine ak seen àdduna. Li nga xam ne tam moom lañ prévoir yu bëri mooy dem na ba ci ay livre, bind ay livre, ay bibliothèque ak yooyu. Loolu léegi xaj na ca kanam la, ndax ay projet yu mag la. Waaye lépp loo xam ne nii dugg na ci biir slogan boobu rek. Generating mooy ballallu, disseminating tasaare, preserving mooy Da sàmm, useful knowledge xam-xam bu am njariñ.
sàmm.
Bépp xam-xam bu am njariñ rek, fu mu nekk rek dañ ko jéem a dajale, tasaare ko, sàmm ko, jox ko nit ñi ñu mën ko jariñoo. Loolu mooy sunu gis-gis ca kanam daal, waaw.
Loolu lu am solo la, ndax lislaam moom dafa bàyyiwul dara. Média lépp mi ngi ci alxuraan. Ndax boo xoolee yonent yàlla Suleymaan, kooku ku indi loon xabaar bi nga xam ne am picc la moo xam ne mi ngi jógee Yaman, fekk fa benn buur bu jigéen. Yooyu yëpp li muy wane rek, nga xam ne information bi ñu jotee rek, ci la daal di yónnee armée ba ñu dem jëli ndaw sa indi ko. Loolu lépp information moo ko ci dimbali. Watul alayhim naba abnay adam bil xaq. Yëpp ay day jàngale ni ngay informé woo ak ni ngay informé.
Ngay informé woo ak ni
ngay informé ak ni ngay informé.
Lu am solo.
Yow mi informé da ngay bil xaq. Yow mi informé wu itam, bul def loo dégg rek daal di koy gëm. Sa nanzuru asadaqta am kunta minal kaasibin. Information bi ñëwee. Kon yooyu du yu am solo yoo xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, baatub i'laam, xam nga i'laam la ñuy wax léegi. Moom la ñuy wax média.
Mooy média.
Communication. Fi ne i'laam boobu tudd na ko: man kaana bil imaani wal islaami wa ahsanil ihsaani za i'laami, fala yamul fal ilaahu soo ihan alayhi wa huwa rabbil mustaan. Koo xam ne yaa ngi informé nit ñi ci imaan, islam, ihsaan, bul découragé mukk, bul yokkat. Yàlla moo lay dimbale. Kon nag loolu ngay def noonu, liggéey bu am solo la boo xam ne mu ngi dugg ci tasaare njàngalem sëriñ bi. Kon nag sa kàddu gu mujj ci fànn googu, ndax ginnaaw day waar woo xam ne yaatu na ci àdduna léegi. Télévision yi bari nañ, site internet yi bari nañ, rajo yi bari nañ. Te ku ne xam ne léegi ni ñuy tase xabaar ak yëf yi ni ñu koy doxale, ñu ci bari loolu ñuy wooye ay déontologie sax, nga xam ne dañ ci moom la ñu ràbb ne saxafiyu bi wala kii bi ci la war di tënku. Déontologie yooyee, muy adabiyaat yooyee, ci bari tënkootuñ ci léegi.
Dëgg la.
Loolu neex nga wax nit, dal ci kawam, yàq deram. Keneen ki bu bëggee tontu, boo ñëwee wax jox ko mu tontu. Yooyu yëpp ay yëf la yoo xam ne donte sax ñoom ci seen gisiin rafet na, waaye lislaam Dafa am nu mu tënk lu mu mën a doon. Léegi nag yow en tant que koo xam ne doomu soxna nga, boo xam ne da nga jàng ba xam, dugg ci terrain boobu, ñoom da nga leen a war a jàngal. Nan nga leen di dénk ci jamono bii ñu toll? Coow yeeg jàppante yeeg sànnente xeer yi. Nana noo leen di dénk? Noonu la ñu war a tënkoo ñoom ci wàllu boobu.
Ci wàllu boobu, waaw. Jërëjëf. Loolu lu am solo la. Loolu xam nga wàllu média day loo xam ne nii maanaam ça dépend ci nit ki lim jóg ne moom lay def. Tey jii ñun ci wàllu gi nga xam ne moom lañ jóg ne dañuy tasaare xam-xam bu am njariñ, dañ am foo xam ne nii benn daayira boo xam ne nii yow doo ko sañ a bàyyi. Lu mel ne tey jii sañoo dem di tasaare ak sabar. Ñu doon sabaru fee, yow sa yoon nekku ci. Yow li sa yoon nekk mooy ñuy jàng xasiida fee. Nga xam ne dafa am comme ni nga gisee ni ñi nga xam ne nii football dong la ñuy génne. Duñ génne la neen lu dul sport rek, football, basket, nangam nangam. Ñu jëm ci sport, am yoo xam ne nii ñu jëm ci documentaire rek la ñuy def. Ñee am ñoo xam ne nii ñu jëm ci nangam. Ñun dañoo gën a généralité ndax duñu jël yi nga xam ne nii ay xeeti polaak yooyu. Waaye li nga xam ne nii ab xam-xam la rek bu am njariñ, wala muy information bu am njariñ. Donc ñi nga xam ne nag ci métier moomu lañ nekk. Xam nga métier mu difficile la. Ndax wax nga ko léegi. Xam nga Hudhud bi mu ñëwee dane ko ahattu bi maa lam tuhit bii. Waaw, xam naa loo xamut. Mu ne ko ah, mu ne ko wa jituka min saba in bi naba in yaqinin.
Naba in yaqin lu ci am solo.
Waaw, naba in yaqin. Waaw, andil naa la information bu wér. Mu ne ko ban la? Mu ne inni wajadtu imraatan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun asimun. Waaye gis nga kii ba tam ne ko kon sa nansuru asadaqta am kunta minal kaasibin.
Waaw,
Waaw, nga xam ne kon yow tekki nga ko ci si biir laaj sax. Kon kii recevoir ki recevoir kii bi, ma kii joxe xibaar bi, bala ma koy joxe daa war a nekk xibaar bu wér. Waaw, naba un yaqin. Léegi nag ki ko wax, ki koy diffuser itam, bala mu koy diffuser mu saytu ko bu baax a baax ba xam ne nii lii mënta yàq. Mu doog ko joxe. Ndax suñu borom ci alxuraan da nga gis foo xam ne dane istalaqawnahu bi alsinatikum wa taquluuna bi afwahikum maa laysa lakum bihi ilmun wa tahsibunahu hayyinan wa huwa inda llahi azim. Waaw. Léegi istalaqawnahu bi alsinatikum wa taquluuna bi, loolu moo gën a bari léegi. Ndax léegi fi ñu toll ci méthode yi ñu koy defee sax mooy kenn day jël benn xibaar rek wax ko kenn, kenn Facebook ko wala mu tweeté ko wala kii mu tasaaroo ci àdduna bi ci benn minute. Waaw. Wa tahsibunahu hayyinan, ñu jàpp ne loolu lu simple la, wa inda llahi azim. Loolu bari na ci kii. Waaw. Bu dee ñun nga xam ne ci cadre jullit lañ ñuy waxe ñëpp itam, xibaar yu baree baree bari, bala ñu ko, bu dee jullit ak moroomam, moom war nañuy éviter bu baax a baax lu jër fitna diggante jullit ak moroomam. Ndax lawlaa is sami'tumuuhu zannal mu'minuuna wal mu'minaatu bi anfusihim xayran. Waaw. Boo déggee ci sa mbokk loo xam ne ni du noona, daal ne suñu borom ne jullit day njortu ci moroomam lu rafet. Loolu lu njortu loolu rek bu doon buñ ko doon yéenante rek, kon maanaam doo dégg yu baree bari bari ci média bi. Waaye nag xëccoo beeg ŋaayoo beeg bëgg àdduna léeg-léeg moo fa dugg. Léegi nag loo gis mu yàq ko nag, loolu moo koy yàq. Waaw, bu ñu waxee ci cadre jullit itam, nga xam ne duñu wax ci cadre général, ndax ñun jullit ci média jullit la ñuy wax. Ñu bàyyi xel seytaane. Waaw, seytaane da dim noonu boo xam ne nii dañ koy fàtte. Te fekk moom rôle am mooy yàq, rôle am mooy diviser. Léegi nag yow
moom rek sax la ñu wax ne mooy noon bi.
Moom rek lañ ne wa fattaxisu aduwwan, inna seytaana lakum aduwwun fattaxisu aduwwan. Néew Yàlla néewul nit ñi yéen ay noon ngeen. Waaye seytaane mooy seen, nga xam ne nit ñëpp benn noon lañ amuy seytaane. Nga xam ne dañoo waroon a maase xeex noon boobu. Inna jullit ñi moom li leen Yàlla wax, moom néewu leen sax ay xarit ngeen, waaye ay mbokk ngeen la wax. Innamal mu'minuuna ixwa. Waaw, ndax mbokk moo gën a foor. Waaw, innamal ixwa fa aslihu bayna axwaykum. Te mbokk googu na ngeen ko sàmm, na ngeen ko rafetal. Léegi nag kon jàpp naa ne noon boobu nga xam ne moom dafa yàgg ak nun. Ndax ba ñuy tënte dafa guñ ak ruuñ mi ngi woon ak nun. Te ñun ñoo sabab sax Yàlla, ndax faxruj minha fa innaka rajimun, ci ñun la ko déggee.
Fahbit minha famaa yakun laka an tatakabbara fiha, ci ñun la ko déggee, kon dañuy defub noonu. Waaye nag fokk nag ñu bàyyi xel ne ab noon la, ndax Sëñ Tuubaa nee na yoon laa taamanu makaayida seytaan qabla firaaqi ruuhi lil abdaan. Moom xeebul bu ngeen di sukkuraat sax dina ñëw pour yàqal leen. Kon noonu boobu da ngay jàpp, war a jàpp toujours ne ab noon la, nga sóoraale ko ci say wax, sóoraale ko ci say jëf. Bu ko defee kon maanaam yii di xew nii du am. Waaw, man daal leen loolu comme noonu nga ko waxee, li ma ciy dénk mooy média jullit ñëpp nañ tënk foofu, andi xibaar bu leer, bu wér. Te bu dee xibaar boo xam ne ni jërul jàllale, jëru ko. Ndax xam nga dañ ne istalaqawnahu bi alsinatikum wa taquluuna bi afwaahikum, dañoo wax ne li ngay information bi nga jot, laata nga koy jot mi ngi ci sa làmmiñ. Faaw kon sa gimiñ moo ko war a génne. Léegi kon diggante boobu am na analyse bu fi war a xew. Bu ko xel mi jotee, bala ko làmmiñ wee wax, taxawal ko foofu ba xam xibaar bi baax na wala baaxul. Bu fekkee xibaar bu baax la buy jariñ, nga jàllale. Bu dee gimiñ gi wax ko.
Fa tabayyanu.
Fa tabayyanu. Waaw, in jaakum faasiqun bi naba'in fa tabayyanu. Bu dee xibaar boo xam ne nii bu bon la, nga xam day yàq, nga najaat ko mu jàll. Nga xam ne foofu daal frontière la boo xam ne nii da frontière d'analyse.
An tusiibu qawman bi jahalatin.
Bi jahalatin.
Tusbihu ala ma fa'altum
naadimin. Ala ma fa'altum naadimin. Loolu daal daa jàpp ne ku ko doon sàmmonteeg yooyu rek te bañ a fàtte lu yooyu rek, yaakaar naa
lu am solo lu am solo lu man di bàyyi xel.
Ko dina am.
Kullu ma yasuruhum kun mubdiya, suñ bee ko waxoon. Kullu ma yasuuhum kun muxfiya.
Kun muxfiya, waaw.
Te du caagee sax lépp loo xam ne lu dëgg la rek des ko war a jàllale.
Dañ ko war a jàllale. Am na yoo xam ne nii boo ko analyser gis ne bu dëgg la, waaye bu génnee la muy yàq moo ëpp lu muy jariñ, jërul génne.
Keroog ci fatxu Makka bi yonent bi di préparé pour dem Makka, dafa am benn waaye boo xam ne ci biir jullit ñi la. Dafa bind benn leetar waa Makka, ne leen yonent bi mi ngi ñëw ak armée boo xam ne kenn xamul nu toll. Waaj leen. Jox ko ak jigéen koo xam ne dafaa ñëwoon, mu def ko ci létt yi nii, kii ko muuru dem. Nga xam ne yonent bi moom Yàlla daf koy xamal yëpp. Mu jékki-jékki woo Aliyu ak keneen ne leen dem leen ci jigéen bi, mi ngi toll ci teen yi ci xamu fan. Am na lettre bu ne ci kii bi, ngeen génne ko. Kii ko biñ génnee lettre bi gis ko, xam ne waa ji moo ko bind. Biñ ñëwee, Aliyu dana yonent bi bàyyi ma rey ko. Waaw, yonent bi kii ko dalal Aliyu bi bañ bàyyi ko. Waaye boo xoolee lettre ba la ci ne dëgg la. Dëgg la, maanaam yonent bi mi ngi doon waaj, mi ngi bëgg a ñëw. Waaye nag day dëgg koo xam ne waree su ko génn.
Waree su ko wax.
Waaw, yooyu day ma di bàyyi xel. Vraiment gis nga ci ay coow yu bari ci ginnaaw yoo xam ne ci lu mel noonu moo tax lu mel noonu. En tant que yéen ñi nga xam ne doomi soxna ngeen, terrain bu ngeen dugg ci wàllu googu, fànn bu ngeen dugg, ngeen ko war a couleur jàngale ci lu mel noonu. Moo tax kon ma naan la loolu nga wax ci sa gis-gis day am solo lool.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, doomi soxna fu lu mu dugg, moo xam ci politique bi la, moo xam ca média ba la, moo xam ci lu mën a doon, da koy couleur. Daf ci jàngalewaat loo xam ne ña ca nekkoon donte sax am na yu ñuy tënku ñoom, waaye li Yàlla tënk dafa gën a wér lépp.
Dafa gën a wér lépp.
Tax kon naa ñu ngi sant bu baax ci jotaay bi, di ñaan Yàlla fi ngeen bëgg site bi àgg fi daal, Yàlla àggale ko.
Amiin, amiin.
Barakati Cheikh Khadim, di leen sant yaak suñu Seex moom nga xam ne yéen a ko seq, ak yeneen ñi leen ci jàppale ñëpp. Kon loolu moo doonoon jotaay bi nga xam ne moom lañ baaxoo amal ak kilifa yi. Kon ñu ngi leen di jox dox daje beneen jotaay. Axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.